أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq, di leen baalu àq, di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne Muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Te tey ji 23eelu fan bi ak ñett, ñu fas yéene ci ànd ak suñu mbokk Sëriñ Aboubacar Ibrahima Ndiaye, bàyyi ko ba Touba, fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo bu mat a bàyyi xel, te mooy saytu aw ñam ba mën koo denc lu yàgg ak solo si mu am ci dundu nit nit ñi. Kon thème boobu, incha Allah, ci la sëriñ Aboubacar Ibrahima Ndiaye fas yéene ànd ak ñun tey, incha Allah, muy thème bu am solo. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk aslëf rek ci ay yëngutoom ci lu gàtt rek. Mu cosaanoo fële ca Kawlax. Foofu tamit, foofu ci Kawlax tamit, foofu la tàmbulee njàngum alxuraanu karimam ci loxol waajuram. Foofu tamit ci la tàmbulee, ci loxol waajuram tamit ci la tàmbulee njàngum xam-xamam. Foofu ci Kawlax tamit fi la jàngee ba am certificat d'études primaires. Foofu tamit fi la jàngee ba am fa brevet. Bi ma amee brevet nag, ci la dem ci institut islamique Alxaaji Abdoulaye Niass bi nekk Kaolack. Foofu fa la defee cycle, fi la, maanaam fa la defee enseignement moyen. Foofu la amee brevet. Ginnaaw bi mu amee brevet, ca la dem fële ca Égypte, ci Xaahira, ci institut al Abbasiya al Azhariya ci atum 2009, tàmbali foofee enseignement moyen, enseignement secondaire am, ba mu am bac ci atum 2012 ci institut boobu noonu. Ginnaaw bi mu amee bac, ci la dugg nag ci daara jooju nekk Xaahira, muy Jaamiatul Azhar, ci kuliyatu ziraa, muy faculté agriculture, ci xismul ulum wa technologia al ardiya. Foofee fa la jànge ba amee fa diplôme d'ingénieur am ci atum 2016. Waaye ci biir loolu tamit doon na def ay gëstu ak ay jàngat, ay jàng ci yeneen domaines yoo xamante ne yu wuute la, ba Yàlla baaxe ko mu am yeneen diplôme ci yeneen domaine tamit, ndax am na diplôme ci wàllu pharmacie. Ñaare ba tamit am na beneen diplôme boo xamante ne mooy diplôme bu koy mën a may muy mën a saytu qualité bi nga xamante ne mooy am ci industrie yi nga xamante ne ñooy liggéey wàllu ñam. Loolu mi ngi ko amee ci université américaine bi nga xamante ne moo nekk foofu ci Qahira. Moom tamit formateur la ci institut supérieur arabe d'agronomie bii nga xamante ne moo nekk Thiès. Formateur la foofu noonu, ci institut boobu noonu. Waaye nag jàngalekat la te tamit, ndax professeur la ci lycée bi nga xamante ne moo nekk Kayre Mbay, Kayre Mbay. Waaye nag ab yëngutoom yëmu ci loolu kese. Bari na ay jataay yoo xamante ne jataay yi xam-xam la, nga xam ne ña fay daje dañ fay yokk loonte, kenn ku nekk ci la la Yàlla baaxee ci wàllu xam-xam. Bari na jataay yu mel noonu yoo xamante ne moom bokk na ca, participé na ca, andi na ca tamit li nga xamante ne moom la ko Yàlla baaxee ci wàllu boobu noonu. Am na benn foire boo xamante ne defoon nañ ko ci wàllu livre te Sharixa defoon ko, moom bokkoon na ci, participé woon na ci foire boobu noonu. Ba tey tamit daaray kaamil ji nga xamante ne moo nekk Touba, am na ay formation yu ñu fay def Rawatina ci lu jëm ci wàllu industrie agroalimentaire. Am na ci benn programme boo xamante ne dañ cay former ay ndaw ci loo xamante ne mooy lu jëm ci wàllu formation professionnelle. Moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy former ndaw yi foofu noonu ci biir ci maktab bi nga xamante ne mooy maktabu Seexul Xadim bi nekk fii ci Touba. Waaye mën nañoo wax ne moom yemul ci jàngale ak former ak gëstu rek, waaye mën nañoo wax ne moom bindkat la, ndax bari na ay riwaayaat yoo xamante ni bind na ko, tàmbalee ko ci ba mu nekkee fële ca Caire dafa jàng, ndax ci atum 2016 ci la njëkk a génne benn roman bi nga xamante ne moom la njëkkoon a génne, tudde ko Jarimatun Walakin. Loolu mi ngi ko génne ci atum 2016, te boobu ma nga nekk fële ca Caire. Bi mu ñibbisee tamit bari na ay yeneen riwaayaat yoo xamante ne génne na ko, ak ay roman yoo xamante ne génne na ko. Ci atum 2018 génne na benn roman bu ñuy wax Alharibaat min al Janna. Ci atum 2024 tamit génne na beneen roman bu ñu tuddee Madinatu Lusuus. Ba tax na bind gi nga xamante ne ci lay bind sax nag, Yàlla baaxee na ko ci ñu takkal ko ci ay raaya, ndax ci atum 2018 am na benn jaayisa boo xamante ne Majlis Shabab al Arabi al Ifriqi yi bi nekk Soudan, ñoom ñoo ko doon joxe raaya woowu, waaye bañ ca doon joxe moom mii mooy ki nga xamante ne moom lañu ko takkal. Ba tey tamit ci atum 2018 boobu noonu bari na yeneen décoration wala yeneen jawaïs yoo xamante ne am na ko fii ci Sénégal, ndax an naadi as Sénégal al adabi yi ñoom tamit jox nañ ko benn jaayisa ci atum 2018. Ba tey tamit jaayisatul wazir Bamba Ndiaye ci atum 2018 mooy ki nga xamante ne moom moo ko gañe woon, moom lañ ko joxoon. Bu dee ci atum 2019 tamit ambassadeuru Palestine bi nga xamante ne moo nekk Sénégal, moom tamit jaayisa bi nga xamante ne organisé woon nañ ko, tudde ko jaayisatul Quds li afdal riwaayatin sénégaliya, mooy ki nga xamante ne moom moo ko moom lañ ko jagleeloon. Kon ci tënk rek mooy kooku mooy jëmm ji nga xamante ne moom la ñu dalal fii jotaay bi tey. Ni ma ko waxee rek, mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo bii nga xamante ne kenn ku nekk war na koo bàyyi xel, ndax li mu aju ci sunu dund mooy saytu aw ñam ba mën koo denc lu yàgg ak solo si mu am ci dund nit ñi. Kon tomb boobu incha allah ci la sëñ Aboubacar Ibrahima Ndiaye fas yéene ànd ak ñun tey. Bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy fàttali mbooloo mi ne incha allah suba ci 24 fan bi ak ñeent danañu fas yéene dalal professeur Serigne Mbacké Lo, mu bàyyi ko ba Thiès, fas yéene ànd ak ñun ci nu ñuy def ba tabax njàng ak yar boo xamante ne day dëppoo ni nu bëggee ëllëg yi doomi Sénégal mel ko. Bu dee ci 25 fan bi ak juróom danañu fas yéene dalal Serigne Babacar Ndaw, mu fas yéene bàyyi ko ma Ndakaaru, fas yéene ànd ak ñun ci li fi tubaab yi andi daj na fépp, waaye li lislaam andi moo dëppoo ak ñëpp. Ci 26 fan bi ak juróom benn, te mooy bis bi nga xamante ne ci la ñuy fas yéene yëkkati jataay yi, ñaan Yàlla fekk ñu ko ay at yu baree bari, danañ ci fas yéene ànd ak Serigne Hassane Mbacke Nasrullah, bàyyi ko Mbacke Bawol, fas yéene waxtaane diine yi tasaaroo na lool, waaye ndax ñi ko war a déglu ñi ngi koy déglu te koy dégg. Ñu fas yéene ci ànd ak nag teewaayu kilifa yu ràññeeku, ñu mën cee lim rek Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdul Xaadir ak yeneen kilifa yoo xamante ne incha allah fas yéene ñoo ànd ak ñun jotaay boobu noonu. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Aboubacar Ibrahima Ndiaye ci tomb bu am solo bi nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi xalaqa al insana wa allamahu bilqalami ma lam ya'lam. Xalaqa al ilma wa ja'alahu nuuran wa sabilan yartaqi bihi al umam. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi al xalq man bu'isa li yu'allima al qiraa xiina qaala lahu Jibril fi gaari Xira iqra, fa nazala suratu iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. Wa ala alihi wa sahbihi wa xaadimihi wa qadimi wa ala alihi wa sahbihi wa zurriyati ajmain. Wa rida allahu an xaadimihi wa qadimihi cheikhna zaadahu allahu nuuran wa nafaana bi barakatihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ak fan yu tedd wi, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ki nga xamante ni mooy Sëriñ Muntaxa radiallahu anhu, moom mi nga xamante ni moo fi tax taxawaayu sëñ bu mag bi Ahmad, sëñ Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu wa arda. Di ñaan Yàlla mu may ko wér, gën a guddal fanam, gën a dëgëral taxawaayam, gën a yeggali naal yi nga xamante ni yéene na ko ci xam-xam ak liggéey. Di nuyu tamit di ziar ki nga xamante ni mooy Cheikh Khalid Mbacke, moom mi nga xamante ni tey jii moo fi taxaw taxawaayu Maam Cerno Birahim. Di ko ñaanal moom it Yàlla may ko wér, may ko fan bu gudd ba mu yeggali yéen bi nga xamante ni am na ko ci ni nga xamante ni noonu la ko bëggee. Di nuyu tamit mbokk yi nga xamante ni ñoo fi teew yépp, di jël nuyoo bi di ko teg seen cheikh si loxo seen cheikhu naa mii nii mu jottali ñu ko si waa Daarul Wafa bi xuquq al iman li nashri ilmi wa saqafa al islamiyya wa musaadati al fuqara wal muhtajin, ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkal liggéey bi yépp, di rafetlu seen taxawaay ak liggéey bi ak solo si nga xamante ni am na ko. Lu ñu yàgg a topp la, lu ñu yàgg a bàyyi xel la, si loo xamante ni yàgg nañ see jëriñoo la. Kon ñu ngi leen di sant, di leen si gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla mottale leen ba ñu eggali programme bi ba mu yegg fi nga xamante ni foofu lañ ko bëgg a yeggale. Di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp ak ñi nga xamante ni ñu ngi dégg ak fu ñu mën a déggee. Su loolu weesoo, comme ni ko sëñ bi waxee rek, incha Allah ñu ngi fas yéene waxtaan ci lu ñuy wax transformation wala industrie agroalimentaire wala technologie alimentaire. Yooyu yëpp nekk ay tur yoo xamante ni boroom tur bi kenn la, mooy que ne liñ mën a tënk ci olof mooy xam-xam bi nga xamante ni mooy defar ñam te toppi di ko saytu ba mu mën a ñoŋ ba du mën a lor doomu aadama, te aussi tamit nekk loo xamante ni lu mën a diire la. Tomb boobu seen fas yéene waxtaane, séddale ko ci yeneen tomb. Bi si jiitu, bëgg nañu waxtaan ci relation doomu aadama ak ñam, lan moo leen tënk ba mu amal ko solo ci dundam. Bu ñu si jógee tamit dinañ ubbi suñu référence bu mag bi mooy Alxuraan Karim, xool gëstu jaar ci buntu aaya bi nga xamante ni Yàlla mu ngi ciy wax ma faratna fil kitaabi min shay. Bu ñu fa jógee tamit dinañ taxaw ci dëgg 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 lan mooy transformé wala defar ak ñam ak histoire am ak fan la jógee. Bu ñu si jógee tamit dinañ dem ci benn tomb bi nga xamante ni ci lan lay sukkandiku defar ñam ak di ko saytu, ci yan mbir lay sukkandiku. Bu ñu jógee foofu ñu dem ci njëriñ yi nga xamante ni amal na ko doomu aadama. Njëriñ ñooñu tamit ñu xaaj ko ay pàcc, mu am pàcc boo xamante ni ci wàllu diineem, am xaaj boo pàcc boo xamante ni dafay jëm ci wàllu wér-gu-yaramam, am pàcc boo xamante ni dafay jëblu ci wàllu nekk ni société am ak ñoŋal société am, ak partie bi nga xamante ni dafay jëblu ci wàllu koom-koomam ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon bu ñu bëggee dugg ci point bi, faaw ñu lay taayal ko. Laytaay bi mooy lan? Faaw ñu xam tabia bi nga xamante ni moom la Yàlla bindee doomu aadama ak ban lan moo ko boole ko ñam. Xoolee bu ñëwee si nga xamante ni mooy monde physique la, dañ ci fekk Ñuy wax ay mbindeef yoo xam ne dañuy dund ak mbindeef yoo xamante ni dunduñu. Foofu nag boroom xam-xam yi dañu fay tegtaloo ci ay mbir, ay phénomènes yoo xamante ni mooy tax ñu ne kii day dund wala kii dund. Bokk na ci mooy di jëfandikoo lekk, bokk na ci di yëngatu, bokk na ci di jugee ci bërëb dem ci bërëb, bokk na ci mën a jur, mën a yokku askan wala mën a yokku xeet. Bu ñëwee foofu dañuy gis foofu doomu aadama ak gàncax. Bu ñu gisee gàncax bi jàngat ko, dañuy gis ne gàncax bi moom Yàlla dafa bind ci biir, dëxëñal ko ci biir benn organe wala benn mbir moo xamante ni dina ko permettre moom li muy def, li muy dundee moo koy defaral boppam. Dafa man boppam ci wàll ñam, parce que gàncax bi bu taxawee fi mu taxaw, sànni ay renam ci biir suuf si, ren yi xëccal ko li nga xamante ni mooy ndox mi ak ferñeent yu ndaw yi nekk ci biir suuf si, yéegal ko jox ko xob bi. Xob bi am na lu fa Yàlla bind ci lu ñuy tuddee plastide, ci li nga xamante ni moo gën a tuuti ci li composé gàncax, moom ñu tuddee cellule wala ñu naan ko xaliya. Dañu fay fekk lu ñu tuddee al plastide al xadra. Loolu nag machine boobu noonu da koy permettre moom mu mën a defaral li muy dundee boppam. Wuute lool ak doomu aadama ba nga xamante ni bu ñëwee xool cellule am, dañ fay fekk li nga xamante ni moom lañ tuddee mitochondria. Machine boobu nga xam ne daanaka ci li muy liggéey mooy énergie, moom lañ tuddee taaqa, mooy li nga xamante ni dina mën a jàppale nit ki mu def ay yëf, def ay yëngu, moo xam ay wax la wala xalaat la wala déplacé la. Kooku nag su ñëwee amul li nga xamante ni moo nekk ci gàncax bi, kon doomu aadama mënul defaral yaramam, mënul defar dund, mënul defaral li muy dundee. Kon faaw mu amee ko ci feneen, beneen feneen la koy jëlee. Fi mu koy jëlee nag daanaka bu ñu ko tënkee soriwul. Subaa da koy jëlee ci tool ba mu nekk gàncax bu muy xewloo, wala mu jëlee ko ci gétt ga mu nekk loo xamante ni dafa soqeekoo ci ay mala wala ci géej ga. Ci gétt ga fa la ñuy fekk ndawal lu xonq, suñu demee ci géej gi fa la ñuy fekk ndawal lu weex. Mu nekk nag ñaar yoo xamante ni ci lay basé pour mën a dund. Loolu di benn. Beneen bi, doomu aadama ni ko Yàlla bindee dafa am ay machine ak ay organe. Organes yi benn bu nekk pour nga mën a taxaw sa liggéey nu mu mën a doxee, dafay soxla doomu aadama bi di jëfandikoo ñam. Ñam boobu bu duggee ci yaram bi, yaram bi moo koy soppi, def ko ba mu nekk ci anam boo xamante ni dina ko mën a mucc, jëfandikoo ko ci li nga xamante ni moom lay liggéey. Parce que am na organes yoo xamante ni ñu ngi liggéey ci wàllu xalaat, am na yoo xamante ni ñu ngi liggéey ci wàllu circulation deret bi ci biir yaram bi, am na yoo xamante ni ñu ngi liggéey ci wàllu tabax yax yi, am na ñu ngi yoo xam ñu ngi liggéey ci wàll ndawal li nga xamante ni mooy muur yax yi, am na li nga xamante ni mooy liggéey ci wàll défendre yaramu doomu aadama ba nga xamante ni jàngoro bu ko songee dina mën a jàmmaarloo ak moom ba mucc si. Kon foofu dañuy gis ne seen relation ñoom ñaar la ñuy tuddee relation xatmiya la, maanaam ànd la boo xamante ni mënul ñàkk. Parce que nit ki saa yoo xamante ni bàyyi na jëfandikoo ñam ci benn diir, su yàggee day commencé di ñàkk ay kàttanam, di ñàkk kàttanam ba mën naa dem ba ñàkk bakkanam. Kon foofu moom mooy point bi nga xamante ni wala mooy tomb bi nga xamante ni fa la li nga xamante ni moo boole doomu aadama ak dundu fa la soxee ko. Mu nekk nag relation boo xamante ni mënul ñàkk, comme ni ñu ko waxee, mooy relation continue. Nit ki faaw muy tànk muy dund dafay soxla ñam. Bu ñu jógee ci tomb boobu nag ñu dem, parce que Yàlla subhanahu wa taala dafay wax ci suñu téere bi, ma faratna fil kitaabi min shay, téere bi bàyyiwuñ ci dara. Xëy na ñu bëri dañuy jàpp ne alquran karim xëy na dafa gën a jëm ci ulumu diiniya wala ulumu sharia wala qisasil anbiya, ci xam-xam wàllu diine, waaye yaakaar naa ne alquran li mu laal ci science wala li mu laal ci xam-xam sori na lool sax. Xëy na sax su fekkee ne ëppul dina xaw a tolloog li mu laal ci diine. Suñu xoolee tamit ñëw ci alquran bëgg a xool moom nan la def ak transformation ak li nga xamante ni mooy defar ñam, mën nañoo am ay seetlu yu bëree bëri. Bu ñu xoolee ci suratu naxli al aaya bi nga xamante ni mooy aaya 67, Yàlla muy wax leen wa min samarati naqili tattaxizuna minhu wa min samarati naqili wal a'naabi tattaxizuna minhu sakaran wa rizqan lakum. Sakar boobu noonu boroom xam-xam yi boo demee ba ci tafsiru Tabari day wax ne mooy lépp loo xamante ni dañ koy naan te mu dagan. Boo demee tamit ci Ibnu Abbas dafay wax ne mooy vinaigre bi nga xamante ni moom lañu jëlee ci pomme, wala ñu koy jëlee ci tàndarma, wala ñu koy jëlee ci li nga xamante ni mooy raisin, mooy ay anab.
Bu ñu xoolee sakar foofu mooy mashrubaat, parce que sakar mooy que ne yaa ngi jël benn gàncax boo xam ne dafa am Yàlla lu mu ko bindee, nga ëlbati ko, soppi ko ba mën koo jëfandikoo. Kon foofu dañ fay gis transformé bi nga xamante ne yaa ngi koy transformé meññeef bi, def ko ndox, nit ki mën koo naan, nga jëlaat ndox mi changé ko, def ko vinaigre, mën koo jëriñoo. Kon foofu Alxuraan mu ngi si junjul leer nañ, parce que bu ñu ñëwee ci transformation vinaigre, ñu ngi jëfandikoo benn bactéria boo xamante ni dafa am kàttanu jël lépp loo xamante ni suukar la, def ko muy acide, maanaam lu weex. Te bu ñu xoolee loolu mooy même technique bi nga xamante ni ci lañuy basé wu pour defar vinaigre. Moo xam vinaigre bi nga xamante ni dafay basé wu, dañ koy defaree ci pomme, wala dañ koy defaree ci tàndarma, wala dañ koy defaree ci li nga xamante ni mooy raisin. Bu ñu fa jógee tamit, Yàlla mu ngi waxaat ci surat Raad, aaya 35: masalul jannati allati wu'ida almuttaquna fiha anhaarun min ma'in ghayra asin wa anhaarun min labanin lam yataghayar ta'muhu wa anhaarun min asalin musaffa. Mu ngi melal jaamam yi nga xamante ni gërëm na leen, su leen tàbbalee aljana, lim leen jagleel foofu ci ay naan. Gis nañ fa ndox, waaye dafa wax ghayra asin. Ghayra asin bi ñu ko waxee mooy ndox moo xamante ni cafka ba soppeekul, saful leneen loo xamante ni du ndox, wala saful safka boo xamante ni kii naan ndox da ko ciy gis. Te loolu lu sax la ci technique de transformation, parce que mooy naka ngay saytoo lekk bi, defar ko ba du am benn coppatiku bu ci nekk. Suñu jugee ci foofu tamit, mu ne wa anhaarun min asalin musaffa, ne asal nag nax la moo koy def, comme ni ko Yàlla waxee, waaye da cee yokk benn baat bu ñu tuddee musaffa. Te tasfiya moom lañ tuddee segg ci olof, moom lañ ko tuddee filtrage wala raffination, mooy que ne naka ngay seggee mbir, di ko segg, di ko segg ba dara lu ci raxul mën cee bokk. Yàlla subhanahu wa taala moo ñu koy junj foofu ci saar boobu noonu. Suñu jógee waatee foofu tamit, bu ñu ñëwaatee suratul Insaan, am nañu fa ñaari aaya. Yàlla wax na foofu wa yusqawna fiha min ka'sin kaana midaajuha zanjabila. Foofu Yàlla mu ngi utiliser kalimatu misaaj, mooy lan? Parfum wala goût. Loolu tamit nekkaat beneen technique bu kawe boo xamante ni naka la nit ki di def ba jël fruit bi wala meññeef bi, jël fa goût kese la ci soxla, def ko ci beneen. Loolu tamit nekkaat technique boo xamante ni bu sori la te bu mujjee xew la ci transformation, te subhanallah, Yàlla mu ngi koy junj. Mu waxaat tamit ci même saar bi ci aaya juróomeel bi: inna al abrara yashrabuna min ka'sin kaana mizajuha kafura. Boo demee tamit dina leen nandal ci beneen xeetu naan boo xamante ni misaaj bi kaafura. Kon Yàlla foofu mu ngi def tamzi, comme li ñuy def rek ñun ci soppi ñam, jël ñam jox ko cafka bi nga xamante ni moom nga bëgg. Bu ñu ñëwaatee foofu, ñu ngi ñëwaat ci suratu Nuur, aaya 35 bi ba léegi. Yàlla mu ngi naan: allahu nuuru samawati wal ard, masalu nuurihi ka mishkatin fiha misbaax, al misbaaxu fi zujaja, azujajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya, yakaadu zaytuha yudiu walaw lam tamsashu naarun, nuurun ala nuur. Foofu Yàlla mu ngi junj tamit shajaratu zaytun ak diw bi nga xamante ni moo ciy génnee. Aaya bi yaatu na, waaye dama fay coppati rek li nga xamante ni jàpp naa ne moom moo ñuy soxal si tomb bi ñuy waxtaanee. Ku ne xam na ne zaytun dafa am ñaar yu ci doomu aadama di jëfandikoo, muy ñam bi ak diw bi nekk ci xoox bi, parce que xoox bi boo ko nalee dañ ciy génne diw. Jëmmi xoox boobu ngay nal di ko génne, yaa ngi transformé bisra, loo xamante ni jiwu la, nga def ko huile, génne ko. Yàlla yemul foofu, def ne yakaadu zaytuha yudi, mu ne diw boobu dafa génn egg na ci degré de qualité, maanaam ñoŋ na ñoŋ boo xamante ni mën naa sax tàkk sans safara. Ku ne xam ne bu njëkk ba lampe yi ñu utiliser, lampe diw lay doon, diw bi nga ci def taal ko, diw bi di ko alimenté muy tàkk. Mais diw gi yegg na ci degré daraja safa, set ak sell boo xamante ni bu ko sax almet laalut wala luy taal lu ko jafal mën naa tàkk. Te loolu mu ngi egg ci beneen technique boo xamante ni bu mujjee xew la ci wàllu transformation wala ci wàllu defar ñam, mooy qualité. Naka ngay eggee ci ñam bi ba mu yegg ci degré bu kawe kawe ci qualité. Suñu ñëwaatee tamit, ñu ngi gis ne beneen branche boo xamante ni fa la ñuy mujjee ci seet li nga xamante ni am nañ ko ci Alquran ak li mu wax ci wàllu defar ñam ak soppi ko. Suratu Yusuf, boo ñëwee, Yusuf mu ngi wax ak Yàlla, ñuy nettali ci làmmiñu Yusuf, muy wax ak Azizu Masr naan ko lan: xaala tazrauna sab'a sinina da'aban fa ma xasabtum fa daruhu fi sumbulihi. Li ngeen góob ci ay dugub, wala ma ñu ko tuddee bele.
Na ngeen ko bàyyi ci gub ba, lu dul li ngeen ci soxla pour jëfandikoo. Bàyyi ci gub boobu noonu mu ngi nekk benn mbir moo xam ne dañ koy tuddee microbiologie. Mu nekk benn fànn boo xamante ni defar ñam faaw nga pegg ko, parce que naka ngay jàmmaarloog microbe yi ba aar li ngay defar ba duñ ci yegg. Parce que li tax mu ne ko jëlal lii ngay jëfandikoo nga jël ko, li ci des nga bàyyi ko ci gub ba, mooy ko ne tant que ne dugub yooyee ñu ngi des ci gub ba ba léegi nii, benn microbe wala benn virus wala benn champignon du mën a am ak loxo gudd bi ci moom ba di ko soppi. Kon ci gàttal mën nañu gis ne Yàlla subhanahu wa taala yemul rek ci wax ci wàllu defar ñam ak soppi ko, waaye dem na ba yegg ci technique yi nga xamante ni ñoo gën a bees ci domaine boobu noonu, wax ko ci téereem bii nii. Bu ñu demee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax di digale ci zeytu zeytun, naan leen kulu zeyta wadhinu bihi, de leen lekk zeytu zeytun di ko diwoo. Loolu nag dañuy ishaara ci fi ahdi nabawi sallallahu alayhi wasallam, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni nga xamante ni daan nañ ko transformé zeytun ba koy jëfandikoo. Mu indiwaat beneen pàcc, mooy ko ne yematul léegi ci ñam boo xamante ni dañ koy jëfandikoo, waaye dafa nekk ci ñam boo xamante ni dafay faj. Moom lañ tuddee gàncax yi nga xamante ni dañuy am capacité pour dimbale doomu aadama mu jàkkaarloog ay jàngoro. Kon su boobaa dañuy gis ne bu ñu demee yurnu ci alquran, yurnu ci sunna, dañuy gis ay yooyu yëpp Yàlla dañu ci junj. Su ko defee waxu Yàlla subhanahu wa taala astaqul qaa'ilin bi dafay dëggu, mooy lan? Ma farratna fil kitaabi min shay. Kon téereem bi bàyyiwu ci dara, donte nag mu des ci loo xamante ni da nga koy liir rek gis ko, ak loo xam ne da nga koy gëstu nga gis ko, am loo xam ne da nga ciy xuutal nga soo koy gis. Mu des ñun fan lañ toll ak suñu himma fan la toll pour yegg ci loolu. Suñu jógee ci foofu ñu dem, mën nañoo dem ci beneen tomb bi nga xamante ne moo ci topp, mooy ana lan mooy transformation wala lan mooy defar ñam. Parce que comme ni ñu ko waxee sànq, comme ñam nekk na loo xamante ni digganteem ak doomu aadama nekkul loo xamante ni tànneef la, maanaam loo xamante ni alaqa masiriya la, amu ci moom loxo bu gudd, ñoom ñaar dañuy ànd faaw tànk nit ki muy dund da koy soxla. Suñu xoolee transformation mooy lan? Mooy lépp loo xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo ci ay principe théorie ak ay principe pratique, maanaam ay wax yoo xamante ni dañ koy wax, dañ koy jëmal ci wax, ak wax yoo xam ne dañ koy jëmal ci jëf, pour mën a jël lekk bi jëlee ko ci anam def ko ci beneen anam. Waaye nag jëlee boobu noonu dafay ànd ak ne lekk bi dafay gardewaale valeur am, maanaam du perte ferñeent yi am solo yu nekk ci biir, du perte ay vitamine am, du perte li nga xamante ne lu ko moom la si ki soxla. Yamu ci, waaye di ko sàmm ba nga xamante ni du indil gaañ doomu aadama su ko jëfandikoo ci wàllu wér-gu-yaramam, waaye tamit du nekk luy gàtt fan loo xamante ni su ko mbindeef yi nga xam ne sew nañ sew ba mënuñu leen a gis, dinañ tuddee microbe, buñ ko attaqué mën nañ ko yàq. Ak étape yi muy jaar yëpp ci biir lañ koy boole. Loolu lañ tuddee mooy transformation. Benn application la bu compliqué boo xamante ni xeetu xam-xam yu bëree bëri ci wàllu science dañ koy gunge pour mën a jël ñam soppi ko ci anam def ko ci beneen anam, sàmmanteeg ay jagleem ba du soppeeku, sàmmanteeg fanam ba du nekk du fan wu gàtt loo xamante day gaaw a yàqu, sàmmanteeg qualité ba du doon loo xamante ni day gaañ doomu aadama. Suñu xoolee nag moom dafay boole lépp loo xamante ni doomu aadama da koy soxla, parce que ferñeent yi bari na ay façon. Am na lu ñu tuddee ay lipides, am na lu ñu tuddee ay vitamines, am na lu ñu tuddee ay glucides, wa hakaza, am na lu ñu tuddee ay sels minéraux. Waaye boo xoolee lépp loo xamante dañ koy lekk, lépp ay matière organique la, mooy madda udwiya, mooy matière boo xamante ni suuf da koy lekk. Tey jii boo ko suuloon ci suuf day seey, loolu lañ tuddee matière organique. Ba mu des rek les sels minéraux, mooy xorom yu sew sew yaan yi nekk ci biir ndox mi ak jëmmi ndox ci boppam, ñoom ñaar rek ñoo nekk loo xamante ni du ay matière organique. Waaye boo ko ci génnee lépp matière organique lay doon. Gannaaw ba nga xamante ni xam nañ lan mooy transformation, léegi dañu bëgg a jàll ci lan lay sukkandiku pour mën a am. Dina sukkandiku ci xam-xam bu ñuy tuddee physique, muy physique. Dina sukkandiku ci xam-xam bu ñuy tuddee biologie, mooy xam-xam bi nga xamante ni mooy gëstu lépp li nga xam dafay dund, moo xam bu am jëmm la, muy mala buñ mën a gis, wala mala boo xamante ni jëmmam dafa xaw a suufee ba dee su ko mën a gis ci bëtu kase, faaw ñu jëfandikoo yeneen machine lu ñuy wax microscope pour mën ko gis. Di jëfandikoo mathématique, di jëfandikoo matière bu ñuy wax lan microbiologie pour mën a yegg.
Di jëfandikoo lu ñuy wax ay standard, parce que am na loo xamante ni mën nañoo wax ne mooy dustuuru lekk, ñu tuddee ko codex. Codex boobu noonu mooy tënk ne lekk nii la war a mel, lu ci bokk nii la war a neef, teg ay critères am. Amaan nag beneen boo xamante ni moom lañ tuddee muassasatul xalaal wal xaraam, moom it benn xaaj la ci codex boo xamante ni dafay saytu lekk, waaye nag moom saytoom bi muy saytu mooy ndax fi ñu commencé di ko defar ba fi muy paree am na lu ci dugg loo xamante ni l'islam da koy tere jullit bi mu jëfandikoo ko wala déet. Su boobaa moom dafay permettre am représentant ci diggante fi ñuy defaree lekk bi ba fi muy jeexee, man koo saytu. Su fekkee gisu si lenn loo xamante ni l'islam da koy tere jullit bi, mu jox ko cachet bu ñuy wax xalaal. Des fois booy seetlu ci lekk yi di nga gis yu ñu bind cachet xalaal, muy muassasa boo xamante ni Turquie moo ko boot. Képp koo xamante ni da ngay defar ñam di ko saytu, moom jaani boobu la ciy saytu. Suñu jógee foofu nag, bu ñu bëggee développer wala ñu xuus ci tomb bi, faaw ñu dem ci ñaari côté, mooy ñaar yi nga xamante ni moom mooy jëmmal wala ci la ñam ak defar ak saytu ko lépp ci lay sukkandiku. Mooy ñaar lay doon: li nga xamante ni ay produits yoo xamante ni wala ay matières la yoo xamante dafay jógee ci tool ba. Foofu nag bu ñu fa waxee, daanaka ndawal yi dañuy dugg, ndawal yu xonq yeeg ndawal yu weex yi, nen, ay soow, meew, fromage, parce que loolu cëslaayam ci mala la, ci mala lay jógee. Wala ñu dem ci tool ba, muy basé wu ci loo xamante ni li ñu tuddee ay maxaasil aziraaya, mooy loo xamante ni ci tool ba lañ koy bayee, moo xam légume la wala meññeef la wala lépp loo xamante ni suuf si moo koy génne, moom si ñaar yooyu lay bayee. Suñu xoolee tamit danañ gis ne ñaar ñooñu noonu dañuy jàppalante, parce que moom mooy taxaw seen diggante ñoom ñaar. Xam naa solo si dinañ ñëw ci tombam boobu noonu, si lay basé wu ñoom ñaar pour mën a dem, parce que moom bu ñëwee di soppi, day soppi loo xamante ni da ko fee fekkoon, parce que ñam Yàlla moo ko def ci asl, moo ko bind, mu des nag nit ki di ko transformer, di ko soppi, di ko def ni mu ko bëgg a jëfandikoo ak di ci def soppite yi nga xamante ni bëgg na coo teg. Bu ñu jógee ci tomb boobu, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy histoire am, ndax lépp loo gis am na juddu juddu, am na màgg màgg, am na ay jaar-jaar ba yegg fi nga xamante ni yegg ko. Comme ni xam-xam yooyu yëpp tamit, xam-xamu transformation am na ay jaar-jaar yoo xamante ni jaar na fa ba yegg fi mu yegg tey jii. Parce que bu ñu xoolee doomu aadama si njëlbeenu dundam, dundam amutoon jafe-jafe, parce que da daan bay di lekk wala muy rëbbu di dundee, amutoon jafe-jafe di lekk. Waaye jamono jooju tamit bu ñu saytoo dañuy gis ne nit ñi seen bëriwaay jéggiwutoon dayo. Mais bu ñu demee ci kanam di gën a dem, dañuy gis ne chaque jour nit ñi dañuy gën a yokk ba yegg ci li nga xamante ni moom la ñuy wax lan al infijaar asukaan yi, dem ba doomu aadama yi toll ci ay lim boo xamante ni lim bu jéggi dayo la. Su boobaa nag li muy soxla ci lekk day gën a yokkaat, mu dem ba nga xamante ni léegi nekkatul lekk nekkatul loo xamante ni nit ki dafay jël poosam wala mu def effort am jot si, waaye pour mu gis ko sax ba mën see jot beneen problème lay doon. Parce que ni nit ñi gën a yokkoo ci ay lim, noonu lañ gën a yokkoo tamit seen bëgg-bëgg ak seen soxlawaay ci wàllu lekk. Waaye bu ñu xoolee ci wàllu transformation, mën nañoo xool civilisation yi, mooy xadaaraat yi ni mu séddale ko woon. Bu ñu demee ci arab yi, dinañ gis ne ñoom teel nañ koo commencé. Ñu ngi ko commencé woon nag ci li nga xamante ni mooy lan ak tiin wa zaytun ak tamr. Ñoom loolu lañ njëkk a transformé, di ci def ay lekk, di ci def ay naan, di ko soppi. Bu ñu ñëwee tamit ci grec yi, gis nañ ni ñoom seen transformation dafa gënoon a basé wu ci wàll soow ak la cay génnee, mooy xeetu fromage yooyu noonu, foofu lañ nekkoon. Bu ñu ñëwee tamit ba ci civilisation africain yi, gis nañ ne ñoom tamit daan nañ jëfandikoo transformation ci beneen fànn bi nga xamante ni moo dëppoo ak seeni man-man ni mu demee woon. Parce que am na lu ñu daan wax seel par exemple. Su boobaa ñoom méthode la boo xam ne dañ ko daan soppee ndawal di ko denc, parce que dañ daan jël ndawal bi dagg ko ay dagg yu sew yu oyof, ba pare am ay xeetu bant, xeetu matt yoo xamante ne dañ ko daan taal. Bu ñu ko taalee, saxaar si dafay yéeg, saxaar soosu bu yéegee yegg si ñam bi, am na ay matières yoo xam ne da koy yóbbaale, matières yooyu da koy sàmm, su ko defee dina mën a ànd ak ñoom lu yàgg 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 yàgg. Ba bu ñu xoolee am na ay produits yoo xam ne daan nañ ko defaral seen bopp, yoo xam ne dañ ko daan jaxase si li nga xam ne moom lañ daan bay, mu nekk ay produits yoo xamante ni Boo ko boolee jëmm ji dafay tuuti, waaye boo ko lekkee lu riche lay doon. Kon gis nañ ne xeet yu njëkk yépp ku nekk daan nga jëfandikoo xam-xam bi, waaye nag ku ne ak ci méthode bi nga xamante ni yow moo dëppoo ak sa xam-xam ak sa bëgg-bëgg ak environnement bi nga xamante ni foofu nga doon dundee. Parce que environnement bu nekk ak leen Yàlla jagleel ci mu xawimaat yooyu lañ mën a basé wu pour mën a dund. Mais bu ñu ñëwee ba fi ñu mën a njëkk a jàppee ne nekk na xam-xam buñ jëmmal mooy ci 19e siècle bi. Fi nga xamante ni ñu ngi dugg ci 19e siècle bi, ci la nekk xam-xam boo xamante ni am na jëmm, parce que ci lañ njëkk a xam lu ñuy tuddee pasteurisation. Pasteurisation mooy que ne naka laa jëlee ñam bi denc ko ba mu gën a gudd fan, waaye maa ngi ci jëfandikoo tàngoor comme méthode bi nga xamante ni moom laa jëfandikoo pour aar ko. Suñu xoolee, am na benn boroom xam-xam bu siiw ba sax tur bi daanaka moom lañ ko tuddee, moom lañ tuddee Louis Pasteur, mooy ki nga xamante ni njëkk na utiliser pasteurisation pour garder wala denc ñam. Ba ñu jógee loolu ñëw ba ay 1804, 1805, ñu amaat beneen aalim bu ñu waxee Nicolas Arbet, moom tamit boroom xam-xam la, moo njëkk a gis ne xorom ak vinaigre ak tàngoor boo leen boolee mën nañu denc ñam diir bu yàgg yàgg te du soppeeku wala du yàqu. Ñu continué waat di demaat ba ci biir Première Guerre mondiale bi, ci njeextal bi fa la commencé infijaar, parce que boobu armée yépp amoon nañ problème mu naka la ñuy def ba yóbbul ay dund ak ay lekk seen ay soldats yi nga xamante ne ñoo nekk ci xare yi wala ci front yi di xeex. Foofu nag, foofu mooy commencement bi nga xamante ni foofu la transformation gën a yaatoo, gën a ubbeekoo, gën a dem ba nekk xam-xamu boppam, yamu si, mais demaat ba am yeneen xam-xam yu ndaw ndawaan yoo xamante ni wër nañ ko. Kon commencement am ñu ngi ko mën a jàppee ci jeexantalu Première Guerre mondiale bi, foofu la ubbeekoo ba yaatoo yaatu lool, nekk xam-xam boo xamante ni dafa amaat ba dem ba gungewaat yeneen xam-xam. Parce que dem nañ ba léegi nit ñi dem ba commencé léegi di mën a jokkalante, maanaam ñu dem ba ñi nga xamante ne ñoo doon dund ci jazira arabia bi mën a jël seen ay xeetu ñam di ko yóbbu ci européens yi, européens yi mën a jël seen ay xeetu ñam di ko indi ci africains yi, africains yi mën a jël seen xeetu ñam di ko yóbbu ci yeneen xeet. Te loolu ñu ngi basé wu ci méthode de transformation, ba kenn ku nekk di nga am naafisa boo xamante ni ubbeeku na ba daanaka léegi dem nañ ba yegg foo xamante ni lekk amatul léegi frontière, daanaka même ñam bi moom ngay fekk ci àddina bi yëpp foo mën a dem. Donc loolu mooy li nga xamante ni tënkoon nañ ko ci jaar-jaar bi nga xamante ni wala ci histoire bi nga xamante ni li nga xam ne mooy transformation jaar na fa. Suñu jugee foofu nag, ñu ñëw ci solo gi nga xamante ni am na ko wala enjeu bi. Solo si nag dafa bëri ay façon, mën nañ koo tënk ci solo diine jullit bi, parce que jullit dafa nekk koo xamante ni dafa am lu ko Yàlla may mu jëfandikoo ko ci ay lekk ak ay naan, am loo xamante ni mayu ko ko. Suñu fa jógee tamit ci wàllu dundi société bi, seen dundin ak lu koy ñoŋal. Bu ñu fa jógee seen wàllu wér-gu-yaram ak li nga xamante ni mooy li koy sàmm. Bu ñu jógee ci loolu, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy seen wàllu koom-koom ak li koy gën a naatal, di gën ko jëmale kanam. Bu ñu xoolee transformation dafa nekk loo xamante ni dafay dundal ñaari secteurs yi gën a mag, mooy bay ak napp. Parce que comme ni ñu ko junjee woon rek ci suñu njëlbeen waxtaan, moom ci ñaar yooyu lay jëfandikoo. Soit day dem ci gétt ga pour commencer liggéeyam, wala day dem ci tool ba pour commencer liggéeyam. Su boobaa nag ñi muy laal dafay bëri, ñi mën a ànd mu laal leen dafay bëri, ñi si mën a gis seen bopp dafay bëri. Su ko defee baykat bi nga xamante ni dafay am li nga xam ne ni ëpp na li nit ñi soxla, su boobaa du jaaxle wala tamit du perte, parce que marché dafa am loi bu koy tënk. Mooy lan? Li nit ñi di soxla ak li jaaykat bi di gaaral, ñaar yooyu ñooy tënk loi marché. Saa yoo xamante ni li baykat bi di gaaral ëpp na li nit ki di sàkku, su boobaa njëg gi dafay wàcc. Waaye saa yoo xamante ni ba dem nañ ba Li jëndkat bi di sàkku ak li baykat bi di moo ëpp li baykat bi di gaaral, su boobaa njëg li dafay wàcc. Loolu mooy luwaa bi nga xamante ni mooy tënk soo. Kon fi nga xamante ni baykat bi bay na li nga xamante ni bëri na lool, su ko yóbbee ci marché bi, beneen baykat indiwaat bay lu bëri lool, dañuy gis ne bu boobaa kat li ñu gaaral ci marché bi ëpp na li nga xamante ni nit ñi moom la ñu sàkku. Su boobaa prix bi dafay wàcc te mën na jur pertement. Su boobaa nag transformation foofu lay njëriñ ji di amee solo. Bu boobaa la mu bay mën na ko xaaj, lenn li mu orienté ko ci biir marché bi, yóbbu ko fa, gaaral ko fa, lenn li mu soppi ko, def ko yeneen façon produit, mën koo jaay, mën koo génne feneen, wala mën koo denc sax ba jamono jooju su loolu amatu doon mu génne ko. Yamu ji tamit, waaye daf ñuy dimbale si ñu jël produit boo xamante ni wala meññeef boo xamante ni lu loxo mën a jot la, lu yomb la, loo xamante ni cherul, mu soppi ko def ko produit boo xamante ni produit bu am valeur la, produit bu cher la, produit boo xamante ni nit ki mën na ci jëfandikoo te du ko laaj lu bari, te loolu lépp la ci société yi soxla. Beneen bi aussi mooy que ne mën na wuyu li nga xamante ni mooy càkkutéefu mujtama bi, maanaam société bi, parce que société bi li muy sàkku di ko soxla muy ay bëgg-bëgg, su ko mënta am ci biir société bi, da koy dem di ko jëndi, te loolu am na effet boo xamante ni da koy def ci koom-koomu réew. Dinañ ci ñëw. Beneen bi tamit dina dimbale nit ñi ñu mën a am pouvoir d'achat, maanaam ñu mën a am kàttanu jënd li nga xamante loolu la ñuy gaaral, parce que su fekkee ne transformation bi dox na te ki nga xamante ni moo koy liggéey ci tool ba la ko jëlee wala ci gétt ga, ci lépp ci biir réew mi la xewee, su boobaa xëy na li muy laaj ci fere, li muy laaj ci koom-koom du bëri ci ki koy defar. Su boobaa tamit su koy jaay tamit mën nañoo séentu ne li mu koy jaayee dina gën a yomb. Su boobaa ñam bi dina nekk lu jege ki nga xamante ni loxoom dafa gàtt, comme ni ñu koy waxee. Beneen bi tamit daf ñuy dimbale ci xeex li nga xamante ni mooy ñàkk xëy, ndaxte bu fekkee ne ñu ngi napp, ñu ngi sàmm, ñu ngi bay, waaye la fay juddoo mënuñu koo defaraat, mënuñu koo saytu, mënuñu koo soppi, su boobaa njëriñ la dafay néew lool. Waaye saa yoo xamante ni tabax nañ ay kër yoo xamante ni dañuy liggéey ci loolu di ko soppi, su boobaa li ñuy njëkk a def mooy tàggat ndaw yi, te buñ leen tàggatee ba pare dinañ am fuñ jëm. Kon mu nekk point bi nga xamante ni transformation da ciy jaar pour dimbale ñu ci li nga xamante ni moom mooy li ñuy wax ñàkkum xëy, mooy albataala. Beneen bi nga xamante ni lu gën a am solo la, parce que bu njëkk ba dañ doon wax ne man yamliku silaax yamlikul quwwa. Adduna bi dafa demoon ci benn moment ñu ne képp ki nga xamante ni am nga ngàndaay, yow yaa moom doole ji. Ñu demaat ba ci léegi du ne man yamlikul ghiza yamlikul quwwa, képp koo xamante ni yow am nga dund, yow yaay am doole ji. Parce que gis nañ ne réew bi nga xamante ni la mu soxla ci wàllu dund mënu koo bay, mënu koo napp, mënu koo yar, kooku lu jafe la mu moom boppam, parce que dafay basé ci jëggaani loolu noonu. Te kuy jëggaani, saa yu yëngu-yëngu amee wala soppatiku amee, da nga koy yëg, ndaxte sa marché bi yow dafa lëkkaloo ci li nga xamante ni mooy lu ñuy wax marché mondial. Kon donc benn jafe-jafe wala benn yëngu-yëngu bu am fa àddina bi, lu mu sori sori sori, yow day yëngal sa ay prix wala sa ay njëg yi nga xam ne da nga koy jëndee. Beneen bi, ki lay faral di la jox li ngay dundee wala mu la koy jaay wala mu la koy lebal, lu ci bëree bëree bëri du nekk jëf joo xamante ni da koy def pour ab dimbale kese lal ko, mais da ci amaat yeneen objectif yu làqu ci ginnaaw. Mën na nekk ay objectif politique, mën na nekk ay objectif idéologique, mën na nekk ay objectif économique. Sans départ moom yan jubluwaay yu sew sew la làq ci ginnaaw dimbale gi lay dimbale. Moo tax mooy nekk bunt bi nga xamante ni shaab yi wala population yi mën nañ ci jaar pour mën a moom seen bopp, parce que bépp nation bi nga xamante ni li ngay liy dugg sa biir du yow yaa koy defar, dina kanam moom lañ tuddee balance internationale. Su ko defee ci lañuy basé wu di mën a xam ndax moom seen PIB, loolu lañ koy tënkee, fan la toll. Mu nekk nattukaay boo xamante ni dafay nekk ci lu ñuy basé wu pour xam réew mi fan la doxinam toll.
Su nekkee nag réew mi muy yëngatu ci transformation, comme ni ñu ko waxee, di soppi ay dund di ko defar, moom dafay laal nattukaay boobu noonu ci ñaari côté. Benn laal bi mooy dina wàññi li nga xamante ni moo doon jugee ci yeneen réew yi di fi ñëw, parce que saa yoo xamante ni dem nga ba mënal sa bopp boor boobu, dootoo aajowoo dem di ko jëggaani feneen. Kon moom mu ngi wàññi foofu. Beneen bi daf koy yéegal, parce que ñun tamit Yàlla xéewalee nañu ay xeetu fruits wala ay xeetu meññeef yoo xamante ni amul ci yeneen dëkk yi. Xëy na kay ñun peut-être dañuy gën a bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy jógee feneen di ñëw ci ñun, waaye am nañ ci ay mbir yu ay fruits yoo xamante ni wala ay meññeef yoo xam ne ñun lu oyof la ci ñun wala lu ñu oyofal la, waaye boo ko yóbbee ci beneen dëkk lu fa am valeur lay doon. Moo xam ay bisaab yi ñuy wax ak ay buy, ay sump ak daqaar ak yooyu yëpp nga xam ne ñun dañ koo jàpp loo xamante ni dafa xaw a oyof, waaye suñ ko transformé yóbbu ko ci feneen dina andi lu bëree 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 bëri. Beneen bi aussi mooy que ne dafay dimbale réew yi ñu mën a garder li nga xam ne dañuy wax seen réserve ci monnaie étrangère, parce que réew bu nekk di nga am benn gafa boo xamante ni da nga fay denc xaalis boo xam ne du sa xaalisu réew, parce que bu ñuy faral di jëflante ci marché bi nga xamante ni moo tënk réew yépp, daanaka réew yu bëree bëri duñu jëflante ko seen xaalis, mais dañuy jëflante ko ñaari xaalis yi gën a siiw wala ñett yi sax, mën nañu wax dollar wala euro wala yen. Su boobaa tamit xaalis bi nga daan génne ci sa ngafa googu noonu muy jógee sa réserve bi nga xamante ni am nga ko ci monnaie étranger di ci dem di ci jënd pour mën a indi ay lekk wala ay ñam sa biir réew, day wàññeeku. Su boobaa tamit loolu mën na def li nga xamante ni mooy dafay ñoŋal li nga xamante ni mooy kees wala ngafa gi nga xamante ni réew mi am na ko ci li nga xamante ni mooy xaalis bi nga xamante ni xaalisu beneen réew lay doon. Loolu nag buñ ko tënkee dañuy gis ne dinañu jural ay njëriñ yu bëree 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 bëri ci wàll koom-koom, ci wàll nekkin, ci wàll wér-gi-yaram ak ci wàll industrie wala ñuy wax wàllum liggéey ak defar. Suñu xoolee tamit ci wàllu wér-gi-yaram, bu ñu ñëwee dinañ gis ne relation bi nga xamante ni moo am ci diggante nit ak alimentation, mu nekk alaaxa masiré boo xamante ni wax nañ ko noonu ci commencement bi. Relation boobu noonu dafa amaat yeneen point yu xaw a doy waar, parce que boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy gëstu ci wàll wér-gi-yaram lim nañ lu toll ci 350 feebar yoo xamante ni wala ay jàngoro yoo xamante ni nit ki mu ngi koy jëlee ci lekk. Parce que yegg nañ ci jamono ji nga xamante ni wàllum xarale jëm na kanam lool, wàllum technologie jëm na kanam lool, te àdduna bi daanaka dafay jugee na ci wàll moral ak wàll axlaaq, wàll jikko, dem ci wàll kasb ak wàll iqtisaad, ba nit ki dina defar mbir muy lekk ñëw jox la ko, nga koy lekk mu lay saf benn lekk di la ko xeeñ, te Yàlla xam na ne la lekk boobu noonu amut luy xeetoog meññeef boobu loo xamante ni dem na si. Lépp dafay nekk ay produits yoo xamante ni ay produits chimiques la, dañ koy jaxase di ko composé ba man ci def lépp loo xamante ni dana la jëmmal benn xeetu lekk nga jàpp ne moom ngay lekk. Su boobaa lekk boobu kat dina yomb pour mu yegg fépp ci àdduna, dina yomb tamit pour jënd ko, waaye dafay jural ay gaañ-gaañ doomu aadama bi saa yoo xamante ni jëfandikoo ko. Parce que bari na ci ay matières yoo xam ne day dugg ci defar ci lekk bi, moo xam ci couleur bi lay doon, wala ci goût bi nga xamante ni moom lay doon, wala ci conservation bi li nga xamante ni moo koy sàmm di ko denc ba mën a yàgg doo ci lay doon. Loolu doomu aadama bi su ko jëfandikoo day jur yeneen matière ci biir yaramam yoo xamante ni mën na ko jural ay jafe-jafe yu doy waar ci ay yaramam. Te bu fekkee nag yow yaay transformé, yow yaay defaral sa bopp, yaay saytu sa bopp, di nga mën a mucc ci loolu. Parce que bu ñu xoolee secret bi nga xamante ni moom la Yàlla def ci nit, moom lañ tuddee ADN wala ñu koy tuddee al madda al wirasiya wala al himd nawawi, ki nga xamante ni moo dëxañ lépp luy secret ak melokaan bi nga xam ne nit ki mel na ko, mu dëxañaal ko ci biir cellule am. Kooku mooy ki nga xamante ni moom moo mën a jox cellule bi ordre, moo ko jox ndigal, màggal wala bul màgg, yokkal wala bul yokk. Lu bëree bëree bëri ci li nga xamante ni day coloré ñam, da koy jox couleur boo xamante ni bokkut ak couleur boobu mu amoon wala melokaan bi mu amoon, Day jógee ci ñaari matière bu ñuy wax nitrate ak nitrite. Ñoom ñaar ñooñu, lu ci bëri su ko doomu aadama jëfandikoo, dafay jur beneen matière boo xamante ni day dugg ci yaramu doomu aadama bu ñu tuddee nitrosamine. Nitrosamine boobu noonu nag nekk na matière bu yéeme boo xamante ni su ñëwee, ndigal loolu lay teggi ci xaliya bi. Maanaam cellule bi léegi du tënkul ci ay ndigal bu naan ko yokkul wala bul yokk. Te loolu moom mooy feebar bi nga xamante ni daanaka moo sonal bachari bi yépp, moom tuñu feebaru sarataan, mooy cancer. Beneen bi tamit, suñu ñëwee ci wàll dund, dañuy gis ne dund gi dañuy dimbale ñu mën a defal ndaw yi, parce que ku ne xam na ne mag ak xale bokkuñu, parce que tout tànk moom moo toll ci màgg, moo toll ci yokkute. Suñ ne màgg nag, nekk na yokkute ci wàllu yaram wala defaraat loo xamante ni sooxe na ci yaram bi. Kooku moo gën a soxla yeneen ferñeent yi. Moo tax kooku li muy war a dundee warata bokk ak mag ñi. Te transformation bi dañuy permettre ñu mën koo de tëggal wala ñu mën koo njafaanal lekk boo xamante ni dafay ànd ak âge bi nga xam ne ci la toll, ba nga xamante ni li nga xam ne mooy màggaayu yaramam ak màggaayu xelam mën a am benn tawazun, benn équilibre, parce que benn boo xamante ni ma suur nga ci sa moroom rek, dina ko jural jafe-jafe. Ba tey benn buntu la boo xamante ni moo ñuy dimbale ba ñu mën a jël matière yi nga xamante ni seen yàqu dafa gaaw lool, xeetu ñam yi nga xamante ni seen yàqu dafa gaaw lool ak seen soppeeku, ñu jël leen, aar leen, sàmm leen ba ñu mën a dund ak ñun ay weer wala ay semaine ba ci sax ay at. Waaye tamit dañuy dimbale ba léegi ñu mën a moytandiku lu doy waar ci économie, mooy kene lan liggéey dara ba pare jaay ko, dabuwaat ko di ko jëndiwaat. Parce que baykat bi, saa yoo xamante ni bay na ba pare, jël li mu bay jaay ko, demaat di ko fekkaat ci biir di ko jëndaat, kon loolu am na problème. Parce que man mënuma ne par exemple damay bay gerte di jënd diwlin, damay gerte di jënd saabu, damay bay gerte di jënd aliment wala may jënd ripaas, alors que yooyu yëpp di ay produits ci moom lay jógee. Kon moom bu fekkoon de transformé na ko, dina mucc ci li nga xamante ni mooy que ne yow en tant que société da ngay jaay dara ba pare demaat di ko jëndiwaat ci prix bu gën a cher. Loolu sax ba booy seetlu dafa mel ni loo xamante ni day xaw a xoromu lool soo ko xoolee ci wàllu xel. Beneen bi tamit, dinañu dimbale ba ñu mën a xam li nga xamante ni la ñuy jëfandikoo fan la tegu ci standard yi, fan la tegu tamit ci standardu diine yi. Parce que li nga xamante ni yow yaa ko defar fi mu commencé ba fi mu jeexee, yaa ko soppi, di nga xam lan ci dugal ak loo ci dugalut. Waaye li nga xam ne dañ ko soppi ba pare indil la ko, day jafe lool nga mën a xam lan moo ci dugg ak lan moo ci duggut, ba mën a muraat alxalaal wal xaraam. Beneen bi tamit aussi, dañuy dimbale ci ñu mën a topp méthode yi gën a baax ci rendin, parce que bu ñu demee ci abattoir yi wala ci usines yi nga xamante ni dañuy transformer wàllum ndawal di ko changer, am na xeetu rendin yu bari yoo xam ne dañu ko fay rendee. Mën nañu jëfandikoo courant pour maas ko gàtt bi mu daal di faatu, wala ñu jëfandikoo ay machines yoo xam ne dafay ñëwee dagg bopp bi, wala ñu rendi ko rend bi nga xamante ni moo ñuy wax ak zabhul islamique, mooy rendi islamique. Parce que rendi islamique boobu noonu dem na ba nekk loo xamante ni lu ñu reconnaître la ci awsaat yooyu noonu, parce que gàtt bi nga xam ne da nga koo xuuxal wala nga tiital ko nga rey ko, dafay tëj deret bi ci biir ndawal bi, du nàcc. Te tëj gi nga koy tëj da koy jural ñaar. Dafa am lu ñuy wax pH, mooy foroxaay bi nga xamante ni mooy nekk ci biir ñam bi. pH boobu nag am na fu muy toll, yàqu bi dafay gën a gaaw, te tamit ñeme bi nga xam ne microbe bi dañ koy ñeme pour attaquer day gën a gaaw. Mais su fekkee dañoo topp li nga xam ne mooy zabh islam yi, dañuy permettre gàtt bi mën a génne lépp li nga xam ne waroon na ko génne ci deret. Moo tax saa yu ñu comparé ndawal bi jugee ci zabh islam yi ak zabh ghair islam yi, rendin bi nga xamante ni moom la islam digale ak bi nga xam ne digalewu ko, dañuy wuute ci wàllu qualité. Ba tax mu nekk mbir moo xamante ni luñ nangu la, loo xamante ni dañ ko saxal di ko jëfandikoo. Bu ñu jógee ci loolu tamit, dinañ mën a ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ànd ak li nga xamante ni moom mooy yokkute bi nga xamante ni àdduna bi mu ngi koy yokk. Su boobaa tamit ñun danañ ko mën a wuyu, danañ ko mën a Ànd ak moom ba foo xamante ni suñu société toll na fa ci lim wala toll na fa ci ay yokkute, danañ ko mën a préparer ci côté bi li nga xamante dana ko soxla ci ay jëfandikoo. Donc muy njëriñ yoo xamante ni njëriñ yu wuute la ci domaine yoo xamante ni wuute na, dinañu soxal comme ay jullit, dinañu soxal en tant que ay société, dinañu soxal en tant que ay ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàll économique. Xam naa su loolu weesoo, ñu ñëw si nga xamante ni mooy suñu point bu mujj, ci la ñuy tëjee ci kàttan Yàlla subhaanahu wa taala, mooy que ne dañu benn bahs wala benn ard boo xamante ni exposé boo xam ne dañ koy def ci dëkk yi nga xamante ni dañuy yittewoo li nga xamante ni mooy transformation, di ko bàyyi xel lan la leen jural ci ñaar, parce que dafa indi ay diversité seen ay sources, maanaam ci li ñuy sukkandiku pour mën a ñoŋal seen koom-koomu réew wala pour mën a feesal seen kafaga ngafaka, day am changement. Au lieu que ngay sukkandiku ci benn secteur rek, secteur boobu saa yoo xamante ni changé na wala am na inondation wala dem na ba jur loo xamante ni nit ñi soxlaatuñ ko, su boobaa day jur loo li nga xamante ni mooy li nga xamante ni da ngay am leneen lu ñuy wax concurrence, mooy keneen ki nga xam day ñëw mu jël sa place wala la nga fa daan am doo ko mën a amati. Suñu xoolee, dañuy gis ne aussi investissement yi dafay gën a yokk ci dëkk yi nga xamante ni dañuy transformer ñam, di ko liggéey, di ko defar. Ñu bëri dañ fay jublu di fa ñëw di fa dugal seen alal pour mën fa liggéey, surtout dëkk yi nga xamante ni wàllum mbay dafa dox wala wàllum napp wala wàllum yar. Beneen bi aussi tamit mooy di ngay mën a ànd ak wala nga am dogal wala nga am baat ci yokkute bi nga xamante ni àddina bi da koy yokk, parce que saa yoo xamante ni dem nga ba nekk yow réew wala dëkk wala société boo xamante ni beneen société mu ngi lay xaar wala mu ngi lay yaakaar pour nga am foo ko féetee ci wàll li mu war a dundee, su boobaa yow am na benn place boo xamante ni yaa ngi koy gagné ci territoire international. Bu ñu xoolee, dañu fa jël rek 10 dëkk yi nga xamante ni mooy dëkk yi nga xamante ni dañoo bàyyi xel lool wàll defar lekk ak wàll di ko soppi ak wàll di ko saytu, lan la leen jural ci ak yokkute ci wàllu économie. Bu ñu xoolee ki nga xamante ni moo jiitu, dañ fay fekk Nations Unies, mooy Amérique. Moom mu ngi dugal lu toll ci 307 milliards de dollars chaque année ci wàllum defar lekk ak di ko defar, di ñu ko jaay. Deuxième position bi, Allemagne moo ko jël, mu ngi am muy toll ci 185 milliards de dollars yoo xamante ni da koy am ci wàllam lekk ak di ko soppi ak di ko saytu ba mu gën a ñëw. Ki ci topp, Chine ñëw topp ci, am 152,25 milliards, France 24,114 milliards, Hollande 23,271, Japon 21 milliards virgule 870, Canada 21 millions virgule 803 milliards, Belgique moo ci topp 15,742 milliards, Italie moo mujj, mu ngi am 13,890 milliards. Loolu nekkoon dernier exposé bi nga xamante ni daanaka moom lañu mujjee woon pour wane solo si nga xamante ni transformation mu ngi koy def si état yi bay mën a dëgëral seen gafaga. Foofu rek la ñuy tëjee, di delluwaat di nuyoo, di ziyaarewaat bu baax a baax a baax, di sant mbooloo mi, di rafetlu liggéey bi ak taxawaay bi nga xamante ni taxawaay nañ ko, di ñaanal Al Wafa bil xuquq, Yàlla gën leen a taxawal, gën leen a may doole ba ñu gën a yeggali seen ay programme ak seen ay bëgg-bëgg ak seen yéene yi nga xamante ni am nañ ko. Di sant mbokk yépp yi nga xamante ni ñu ngi doon teewlu, di ñaan Yàlla li nga xamante ni wax nañ ko fi mu nekk li nga xamante ni lu jëriñ la. Lépp loo xamante ni jub na si nag, si tawfiqu Yàlla la, waaye lépp loo xamante ni am na ci rëq-rëq rek, si nongali la ak ay woom bu gàtt. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di leen ndokkeel, di leen ziyaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf Sëriñ Aboubacar Ibrahima Ndiaye ci tomb bu am solo bi nga xamante ne moom nga ñu andil tey jii nii, te andi ci tamit loo xamante ne lu matale la, lu amal njariñ ñi nga xamante ne ñoo ko déglu te teewlu ko la. Kon ci turu Muassasatul Wafa bi huquuqil iman, ñoo ngi lay jotle ay kàddu yu cant yoo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Xam naa ne dañuy fàttali mbooloo mi rek ne incha Allah suba ci 24eelu fan bi ak ñeent fas yéene nañoo ànd ak professeur Serigne Mbacké Lo Muy bàyyi ko ba Thiès, fas yéene ñëw ak ñun ci nu ñuy def ba tabax njàng ak yar boo xamante ne day dëppoo ak ni nu bëgg ëllëgi doomi Sénégal mel ko. Bu ñëwee ci 25 fan bi, danañu fas yéene ànd ak sëriñ Babacar Ndaw, moom tamit mu bàyyi ko ba Ndakaaru, ñëw ci li tubaab yi andi daj na fépp, waaye li lislaam andi moo dëppoo ak ñépp. Bu dee ci 26 fan bi, te ci lañu fas yéene yëkkati jotaay yi incha allah, ñaan Yàlla fekke la ñu ko ay at yu bari. Ñu fas yéene ànd ak sëriñ Assane Mbacke Nasrullah, bàyyi ko ba Mbacke Bawol, fas yéene ñëw ci waxtaani diine yi tasaaroo na lool, waaye ndax ñi ko war a déglu ñi ngi koy déglu te koy dégg. Ñu fas yéene ci ànd ak nag ay kilifa yoo xamante ni incha allah fas yéene ñu ñëw ci bis boobu ngir jëmmal jotaay bi. Ñu lim ci rek sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Khadir Mbacke incha allah. Kon ñu delloo rek kàddu yi cant yoo xamante ne danañ ko jagleel sëriñ Aboubacar Ibrahima Ndiaye ci tomb bu am solo bi nga xamante ne moom la ñu andil tey. Bi muy ñëw nag mu ànd ak ay mbokkam, ay mbokk yoo xamante ne ñoom tamit ci wàll gi rek la ñuy yëngatu, muy jàng ak jàngale ak tasaare xam-xam bi nga xamante ne Yàlla dénk na leen ko ci wàllu xam-xam, ñu koy séddoo ak seen mbokki jullit. Ñu ràññee ci al ustaas Souhaïbou Badiane, ràññee tamit al ustaas Serigne Bassirou Diatara, mu ànd tamit ak Serigne Ousmane Ndiaye di professeur SVT, ànd tamit ak Serigne Mouhamed Djibril Sarr di professeur histo-géo, histoire et géographie, ànd tamit ak professeur Boubacar Diagne muy professeur EPS, ànd tamit ak Serigne Abdou Lahad Lo. Ñoom ñëpp ñu ñëw tey ngir bokk ak jotaay bii nii. Ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu fay leen gën jàkkawee fay. Kon xam naa ne bala ñuy ñëw ci laaj rek, dañuy jox kenn ci ñi nga xamante ne ñoo ànd ak sëriñ bi, muy sëriñ Bassirou Diatara. Su ko defee mu indi ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaan. Su ko defee nag ñu door a ñëw ci laaj yi nga xamante ne mooy ci waxtaan bi. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Ñoo ngi nuyu ñi teew ci jataay bi yépp ak ñi nga xamante ne bi ñoo ñuy topp, di leen nuyu nuyu bi gën a sell, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, rawatina bis yu mujj yi nga xam ne moo ci gën a tedd. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala nangul ñu jaamu Yàlla yi ñu ci def yépp te fulal ñu ko te def ñu fekk ko ay at yu bare bare. Nuyoo bi nag ak ziyaare bi, ñu ngi ciy jiital kilifa dëkk bi di Sëriñ Xaalid Mbàkke mi nga xamante ni bi moo toog jotaayu Cheikh Ibrahima Faati, mi nga xamante ni bi kenn ku ci ne xam na taxawaayam ci yoonu murit ak li mu ci def, ba ku ciy jariñu tey xam ne loxoom ma nga ci bu baax a baax. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu guddal aw fanam te wéral ko te sàmm ko. Di nuyu nag bu baax a baax mu assasatul Wafa bi nga xamante ne bi ñoo di amal jataay yu am solo yi nga xam ne macha allah ab diir bu yàgg ni nii ñu koy amal te ñu yàgg koo teewlu ci jumtukaay yu xarale yi, waaye tey la sunu borom nag dogal ñu mas koo teewe. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di feeñal suñu mbégte ak suñu rafetlu jataay yi nga xamante ne bi ñu ngi koy amal ci anam bu rafet. Mënees naa wax ne ñu koy amal ñu baree bare bari ci biir yoon wi ak ci biir Sénégal. Mënees naa waxee ne ci ñoom lañ ko royee, ndax dañ koo teel a tàmbali lool. Kon loolu jéego bu am solo la boo xam ne Yàlla na leen ci sunu borom fay aw yiw, ndax man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. Kon loolu tamit ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci ndokkeel. Di sant nag oustaz Babacar Ndiaye mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, ci coono yi mu jànkoonteel ba gëstu thème bi ba indi gaaral ko, muy thème bu am njëriñ boo xam ne yaakaar naa ku ko topp da nga gis ne dana la amal njëriñ yow ci sa jëmm, Waaye thème la boo xamante ne bi thème bu amal njariñ waa réew mi la. Transformation li jëm ci wàllu lekk day lu am solo loo xam ne day tax sunu nekkin ci kaw suuf gën a mën a jag, gën a mën a ñoŋ. Ba tax na bu ñu xoolee ni mu ko leeralee fii ci Sénégal rek, boo ko xoolee ci suñuy maam, ñoom yàgg nañoo, teel nañoo xam solo soosu, ba day mel ni sax teel nañ cee jublu ñoom. Daanaka am na ci yum ci jot a junj, muy lu jëm ci wàllu ay seel ak yu mel noonu, ak wàllu segal ay diw, xeet yooyu, loolu transformation la. Kon ñoom teel nañoo comprendre solo su mu am, ndax mag ñi bu njëkkoon bu ñuy bay, dañuy bay ngir dundee ko, daawuñ bay ngir jaay, dañuy bay ngir dundee. Bu demee ba liñ bay ëpp liñ soxla, la des la ñuy jël jaay ko ngir mën caa faj seen yeneen i soxla. Waaye mbay mi moom cosaan li mooy da ngay bay dundee, nga xam ne li ngay bay mooy say asasiyaat yi nga xam ne sa nécessité yi nga xam ne mënoo ko ñàkk, mbir yi nga xam ne mënoo ko ñàkk moom ngay gën a fonk booy bay. Boo ko bayee ba noppi nga seet noo ko ñoŋalee ba mën koo maanaam garder ko, conserver ko ba nga xamante ne bi du yàqu. Loolu suñu mag ñi wax dëgg Yàlla teel nañ cee jublu. Ci wàllu gerte gi daa gis nañ daanañ segal, ci wàllu ndawal gis nañ daanañ def ay seel ak xeet yu baree bari, ci wàllu diw gis nañ lu mel ni diwu ñor ak xeet yooyu yëpp ay xeet transformation la yoo xamante ne ni suñu mag ñi teel nañ ko xam. Kon thème la, thème bu am solo la. Léegi nag jafe-jafe bi fi mu amee mooy ñun ci Sénégal suñu mag ñi mbir mu ci nekk dañ cay sos, waaye bi jamono ju moderne ji amee nag ci suñu réew mi, ba tubaab yi ñëw yilif ñu, soppi réew mi, bàyyee koog ñoo xamante ne ni tubaab yi di xalaatee la ñuy xalaatee, mën naa wax ne daanaka moo ñu indil sous développement bi ñu nekkee nii. Ndax bu fekkoon dañoo àndoon ci départ bi nga xam ne moom la Sénégal amoon, ñu jël départ boobu xalaatee ci yu baax yooyu ñu amoon, amélioré ko, kon bu boobaa yaakaar naa suñu développement dana gën a weesu fii. Waaye nag comme tubaab yi ñooy ñëw fas yéene ñoo not, not gi ñu not tax na ñu xam ne buñ ñu bàyyee ci suñu yu baax yooyu ñu am, ñun danañ développé ba moom ba moytu danañ leen gën a développé ñoom, ñu seet nuñ ñu najee ba bés ñu taxaw ba ñoom ñu mën a départ daw raw ñu ba lépp lu ñu soxla ñu mën koo wuti ca ñoom. Kon loolu li ma bëgg a wax foofu mooy li ñu war a def mooy ñu deltuwaat gannaaw, gaaw dabaatal li nga xam ne moo ñu raw. Fa suñu mag ñi nekkoon fonk transformation, daa bay di dundee, lu ñu bay ñu transformé ko ba mën koo conserver ba mu yàgg, mun a mën a am diir bu yàgg, la ca ëpp ñu jaay ko, la ca des ñu téye ko dundee ko. Loolu laa yaakaar ne état bi fi nekk loolu la war a dimbale nit ñi, dimbale leen ci former leen ba ñu am xalaat yoo xamante ne bii dana gën a yaatu, ba li ñuy bay ñu xam ne dund moo ko tax a jóg, ñu yaatal ko ba mu ëpp li ñuy soxla. Bu ñu noppee nag ñu dimbale leen ci nuñ koy mën a transformer ci xam-xam ba ak ci jumtukaay ya. Yaakaar naa loolu bu ko état bi defoon liggéey ci, bu boobaa jafe-jafe yi ñu am yépp dana gën a saafarawu. Waaye nag comme ni ma ko waxee sànq, tubaab yi comme ñooñu yilifoon ñëw fexe ba naj ñu, bës ñu, ñu dugg mel dañoo gas kàmb dugal ñu ci ñoom, ñu départ dem lu sori lool, ñu ñuy soog di bàyyi ñu génn ci kàmb gi di seetaan. Te ba léegi nii biñ génnee ci kàmb gi daa mel ne dañuy wiir wiiri rek di xool fan lañ war a jëm ak fu ñu war a jëm, waaye fu ñu war a jëm dëgg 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 ba léegi day mel ni leeragu ci suñu bopp. Te li tax leeragu ci suñu bopp nag mooy ñi ñuy yilif ci wàllu politique, nga xam ne bu ñu yoree réew mi ñooy saytu lépp, doxalin yépp ñoo koy saytu, te xàllaguñu yoon yoo xamante ne bii sukkandikoo nañ ko ci li suñu maam yi bàyyi woon, tax na suñu développement dana yéex lool. Kon loolu li ma ci bëgg a wax rek mooy ñu soññaat suñu bopp, bañ ko yemale ci état nag, bépp mbooloo moo xamante ne bi mënees na leen dimbale, moo xam ña leen yilif ci wàllu diine ji, ci wàllu gu mën a doon ca dëkk ya ñu nekk, ñoo leen di dimbale, former leen, jàngal leen ba xamal leen li ñu yor nuñ koy transformé. Te loolu sax mi ngi tàmbali di am. Xëy na fi jafe-jafe bi amee rek mooy financer leen ak wutal leen suuf, defal leen ci ay jumtukaay bañ mën a bàyyi lu yaatu. Loolu rek xëy na moo manqué, waaye buñ ko defoon bañ mën a bay lu baree bari, ñu dimbale leen ci transformé ko, yaakaar naa bu boobaa aw yoon wu gaaw a gaaw lay doon ci suqaliku réew mi. Kon ñoo ngi santaat oustaz bu baax ci kàddu yi, di jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Bassirou Diatara ci taxaw seetlu bu am solo bii nga xamante ne moom nga andi ci li nga xamante ne moom la sëñ bi waxtaane. Kon xam naa ne dañuy ñëw rek ak Sëriñ Daouda Dia ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci li sëriñ bi doon waxtaane, su ko dee moo ni ci sëriñ bi andi ci ay tontu. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Mbooloo mi ngi rafet lu baax waxtaan wi ak mboolem ñu koy topp suñuy plateforme digitale, muy TikTok, Facebook ak YouTube. Ñu lay sant di la gërëm ci turu fondation Muassasatul Wafa bi Huquqil Imaan yi. Kii day laaj, nee na mu ne dafa gis ne ñu bari ci ñun bu ñuy denc ñam dañu koy denc ci frigo. Ñu bari ci ñun bu ñuy denc ñam ci frigo lañ koy denc. Muy laaj ndax amul beneen jumtukaay bu dul frigo.
Waaw, jërëjëf sëñ bi ci laaj bi. Ñu bari suñuy denc ñam ci frigo lañ koy denc, waaye nag am na yeneen jumtuwaay pour mën a denc ñam bu nekkul frigo. Ndaxte suñu xoolee frigo bokk na ci jumtukaay yi nga xamante ni dañ ciy denc ñam ci benn li muy basé wu mooy lan, dafay seddal, maanaam température bi lay gën a wàcc. Te bu ko wàccee ba mu sonn, ba mu suufee, microbe bi duñu mën a def seen activité, duñu mën a attaquer ñam bi, duñu ko mën a yàq tant que mu ngi see sedd. Waaye nag du produit yëpp wala du meññeef yëpp denc ko ci frigo moo gën ci ñoom. Frigo li nga xamante ni mën nañ ko mën na leen mën na gën ci ñoom mooy li ba lu ëpp ci légumes yi ak yenn ci fruits yu sec yi. Mais yenn fruits yi sax seddaay bi day gën a anticiper seen màggaay, parce que noonu ñam bi du microbe bi ko yàq kese, mais développement bi muy développé, parce que ñam bi Yàlla da ko bind pour mu dem benn cycle, mooy mu màgg, ñor, xaay, ñor, nëb. Moom tamit sedd boobu da koy anticiper mu gaaw a yegg ci nëb. Moo tax lu mel ni banaana boo ko dencee ci frigo dafay gën a gaaw a yàqu. Lu mel ni pomme nga bàyyi ko ci biti moo gën a te ne mu gën a gaaw a yàqu. Mais yenn yi nga xamante ni verte yi la wala ay feuilles la, yooyu mën na nekk ci biir. Parce que seddaay benn méthode la rek ci méthode pour sàmm ñam, mais am na yeneen méthode yoo xam ne dañ koy jëfandikoo pour sàmm ñam bu dul seddaay.
Jërëjëf ci tontu li. Kii mu ne day laaj ndax mënuñu woon booloo mbooloo mi, ndax mënuñu woon booloo ba événement yi ñuy faral di amal, lu ñu mel ni màggal yi ak gàmmu yi ak yu ni mel, ndax jumtukaay yi ciy des mënuñu woon amal fu ñu koy boole di ko denc ngir di ko jox ñu loru ci wàllu ñam. Événement yi bu ñu booloon di utal ay bërëb, sakkal ko ay bërëb yu ñuy denc ñam yi des ngir di ko jox ñu loru.
Bien sûr, loolu lu war a mën a nekk la, parce que comme ni ñu wax rek, am na yeneen jaar-jaar yoo xam ne mën nga fi jaar ba sàmm lekk bi mu gudd fan lool, gaaw a yàqu. Jaar-jaar yi bokk na ci jaar-jaar bu gën a jege te gën a yomb mooy lu ñuy wax wowal ñam, maanaam nga fexe ba détaché guusaay bi nekk ci ñam bi. Bu xasee ba dañ, mën na dund lu yàgg yàgg. Mën nga ko transformer def ko beneen jëmm, beneen façon boo xamante ni da ngay fexe ba lépp loo xamante ni matière la mu concentré, lépp loo xamante ni su ndox la mu wàcc. Loolu tamit dinañu dimbale ba ñu sàmm ñam bi. Beneen bi mën nga ko isoler, maanaam nga dugal ko foo xamante ni ngelaw du am ci moom accès, wala benn microbe du am ci moom accès. Su boobaa tamit dina mën a gudd, nekk lu gën a yàgg. Beneen bi mën nga ko soppi ci yóbbu ko ci beneen façon boo xamante ni ci lay gën a nekkee lu yàgg. Loolu lu war a mën a nekk la te xalaat bu am solo la, xalaat bu am solo la, parce que mën nañ ko yóbbu feneen, ñeneen jëfandikoo, ñun sax mën nañ ko soxlawaat bi di ko jëfandikoo waat.
Kii day laaj mun suñu réew mi dafa gis ni suñu baykat yi daa mel ni li ñuy bay mënuñu koo denc diir bu yàgg. Nee na li ñuy bay mënuñu koo denc diir bu yàgg. Muy laaj loolu nga jàppoon ne lan moo ko waral, lan moo waral li ñuy bay mënuñu koo denc diir bu yàgg, meññeent yi.
Waaw, foofu tamit am na benn mbir bu xew, parce que li ñuy bay am na ñaari façon. Li ëpp ci li nga xamante ni dañ koy bay mooy ay maxaasil la, mooy gàncax bi nga xamante ni Yàlla da ko jox 30 fan wala 35 fan wala 4 fan. Kooku boo ko wawalee rek denc nga ko, parce que li ëpp li koy sonal mooy ndox bi nekk ci biir, mooy encouragé di ñemeloo mala yu ndaw ndawaan dañ koy attaqué, mais tant que wowal nga ko rek pare nga ci. Mu des yi nga xamante ni nag yow mën nga ko denc waaye mënta yàgg, parce que gàncax bu nekk am na diire bu mën a meññeef bu nekk am na diire bu mën a dund. Foofu la nag la importance transformation di dikkee, mooy que ne matière bi nga xamante ne mënoo koo denc lu yàgg, da nga koy transformer. Transformation boobu moo koy permettre mu nekk mu dund diir bu yàgg yàgg, nga mën ko jëfandikoo ci beneen anam.
Waaw, moom it laaj ñaari laaj yi dañoo lëkkaloo, ndax kii li muy laaj mooy transformation ñam yi alimentaire, mu ne fan la ci réew mi toll.
Suñu xoolee transformation réew mi soriwu ci lool, ndaxte boo gisee li ëpp li nga xam ne nit ki da réew mi da koy jëfandikoo ci wàllu ñam, Daanaka lu bëree bëri ci biti lay jógee. Wala sax bu amee kuréel goo xam ne mu ngi koy defar ci biir réew mi, kuréel googu li muy defar daanaka emballage lay gën a jege transformation. Parce que su ma demee jënd beneen produit ci benn dëkk, indi ko, utal ko benn tur, sol ko ci mbuus bi di ko jaay, loolu tur bi mën na nekk turu sénégalais, mais ba tey du tax produit bi nekk produit sénégalais. Parce que mën naa jënd meew, jënd ci quantité bu bëree bëri, indi ko fii, utal ko benn tur, tuddee ko ko, def ko ci ay paquet di ko jaay. Su boobaa tamit loolu yow mënuñ ko jàppee transformation loolu, parce que loolu du génn ci cadre commerce. Transformation mooy amalee bi nga xam ne da nga koy def mu laal secteur yu bëri, basé woo ci loo xamante ni yow yaa ko produire ci sa réew, nga mën ko transformer, defar ko. Loolu nag daanaka rey na secteur transformation bi lu bëree bëree bëri. Réew mi soriwu ci, waaye nag bu ñu xoolee ci at yu mujj yi, surtout ba ñu commencé gis jafe-jafe yi nga xam day aju ci wàllu yaram, ci wàllu wér-gi-yaram yi nga xam te lekk yi mu ngi koy jox nit ñi, commencé nañ léegi di am coppite ci doxalin boobu. Gis nañ ne lu bëree bëri léegi ci ñam yi ñuy utiliser wala lekk yi, surtout ci événement yu mag yëpp, daanaka ci suñ ko fii lañ koy defaree, dañ koy transformé. Te gis nañ ne secteur la boo xam ne ndaw yi commencé nañ soo jublu, maanaam demuñ ci lool, waaye tamit ñu ngi koy xaw a jublu, ñu ngi si jublu nànk-nànk.
La laaj yi ba tey ji dañoo xaw a lëkkaloo. Bi ñu toppaat mu ne dañoo gis ne Sénégal bëri na lu fiy ñor ci ay fruits. Sénégal bëri na lu fiy ñor ci ay fruits, waaye lu bëri dafay yàqu. Loolu lu ko waral ak naka lañ koy saafaraa? Yan proposition ngay joxe?
Loolu seetlu bu am solo la, parce que bëri na ñu ko def lool. Da ngay xool ne chaque jour fruit bi buy ñor dafay am benn saison. Saison boobu day ñëw tuuru ak doole. Su paasee rek paase na, liñ ci jënd jënd nañ ko si, li ci des yàqu na, yàqu na, dañ koy dem tuuri ji. Loolu nag saafara si mooy lan? Mooy di ko soppi, di ko transformer. Ñu jël misaal, bu ñu ne par exemple mango ñor na, ñu xam tamit benn aspect: mango ni muy bëree Sénégal man fee tuuru lool lool ba du fi jar dara. Ci moment boobu noonu lay nekkee lu cher ci beneen dëkk. Kon mën nañ ko transformer ci anam yu bëree bëri. Mën nañ ko def jus, emballé ko, di ko jaay. Même pat bi rek mën nañ jël mango bi, dagg ko, jël pat bi rek, égelé ko, def ko, dem di ko jaay. Loolu li saafara si mooy transformation bi ñu doon waxtaanee, mooy li ñuy wax bay ba pare doo si mën a jëfandikoo, mooy problème boobu, parce que li ngay bay mënut a dund lu yàgg. Fi nga koy marché bi nga koy jaay am na fu mu toll, parce que ñun tamit bu ñu xoolee suñu dëkk yi, population bi bëriwuñ yenn bëri yenn bëriwaay yi, pour nga feesal marché bi dafay yomb. Kon su boobaa li nga am mooy nga transformé ko. Mën nga ko def pëndax mu nekk poudre mango, mën nga ko def jus naturel, mën nga ko def jus boo xam ne da nga koo concentré, ëllëgee boo ko bëggee soppiwaat da nga ciy yokkaat ndox nga changé ko. Mën nga jël pâte bi nga isolé ko di ko jaay usines yi nga xam dañuy liggéeyaat ci loolu ñu dem. Loolu misaal la rek. Mën jël ci beneen fruit bu mën a am bu nekk, mën nga jël li nga ci soxla utiliser ko, li ci des nga changé ko ci ay façon produit yu wuutee wuute te bëri, nga mën ko génne jaay ko, wala sax nga mën koo denc. Parce que lu bëree bëri ñu ngi koy imaginer dafa sori wala dafa laaj technologie wala dafa laaj anam, mais comme ni ko Oustaz junjee sànq, suñu tame yeeg suñu gën yeeg suñu wàññi noonu ndawaan yi mën na transformer lu bëree bëree bëri. Parce que mango bi soo ko jëlee, xoolee ko mu set, dagg ko ay dagg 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 yu normal yu tolloo, nga utal ko benn solution, mooy ñu doon wax sànq ci Louis Pasteur iktishaaf, nga jël ndox mu tàng bu am suukar def ko si. Boo ko defee tëj ko foo xam ne ngelaw dafa dugg, mën na dem ak yow ay weer ba at du am benn changement.
Kon daa mel ni nga wax sànq moom mooy fruit séché. Fruit yi ñu wowal. Nga xam ne du mës a yàqu. Moom durée de vie indéterminée. Du mës a yàqu.
Effectivement.
Mu ne lan moo wutale ñam yi mag yi daan jëfandikoo, ñak ñam yi mag yi daan lekk ak ñam yi tey?
Li leen wutale moom mu ngi basé wu ci niñ koy defaree, ndax mag ñi lañ daan lekk ñoo ko daan defar, maanaam dafa nekk loo xamante ni dafa juddoo seen kanam, ñu changé ko, soppi ko seen bopp. Diw bi ñoo ko doon dal di ko defar, yokkuñu ci benn produit boo xamante ni dalay wax ne li diw la te du diw. Sànq maa ngi koy junj, mën nga indi produit présenté ko mu def li diw di def, di la jox réaction yi la diw di la jox. Soo ko tegee ci safara mu sens, boo ci saafee mu saafal la, te du diw. Beneen produit la boo xam ne dafa nekk équilibre, dafa équilibre ak moom. Loolu di benn. Beneen bi tamit mooy mag ñi li ñu daan bayee seen jiwu yi ñoo ko daan dencal seen bopp. Da ngay gis ne lu ci ëpp da ngay bay ba pare jël seen jiwu denc, bu ñëwatee nga bayaat. Jiw boobu dafay nekk jiw boo xamante ni pur sang la, maanaam deret bu pur la yore, dara raxu ko. Boo ko teg jiw boo xam ne dañ ko modifié, dafa am lu ñuy wax biotechnologie wala taqniya xaywiya boo xam ne da lay permettre nga jël gerte gi di ko modifié, di yokk volume bi, di yokk li muy joxe ci diw, di changer ni mu war a toll. Changement boobu dinañ la jural ay loo gagné ci commercial, mais tamit dinañ la jural loo gagné lu doy waar ci wàllu wér gi.
Wér-gu-yaram. Loolu moo tax mbir mi maanaam lekk yi di ñu jural ay jàngoro, parce que ba ci cëslaay ga jiwoon baag bayen ba sax dafa nekk loo xam ne lu naturel la. Loolu lépp nag fi muy ñëwaat daanu si mooy jëggaane bi. Mais bu fekkoon ne yow da nga kaa defaral sa bopp, nga taxawu ko, dara du ko mën a rax. Mais tant que yaa ngi jëggaani dara, yow yaa ngi exposé sa bopp, parce que li ngay indi noonu ñu présenté la ko du sax li nga xam ne moom ngay jëfandikoo, wala fi nga xam ne fa la jaar bay ci si yow nekkul ne foofu la war a jaar.
Waaw, kon mu mel ne société de consommation moo waral loolu. Ba bëgg na jëfandikoo lu bari ngir mën a jaay moo waral ñuy jëfandikoo ay pesticides dëkk yu demee noonu daal, ay matières yoo xam day chimique nga xam ne daa mel ni baaxul si wér-gu-yaram. Kii day laaj mu ne lekk ñamu sedd, lekk ñamu sedd lu muy wàññi nit, lu muy wàññi ci wér-gu-yaram, ñam woo xam ne dañ koo taaj lu yàgg nga ñëw jëfandikoo ko noonu te tàngaloo ko.
Waa, ñam bu sedd dafay indil nit ki jafe-jafe ci wàllu yaramam, parce que tàngoor dafa nekk ci ngàndaay yi nga xamante ni ñun moom lañu jëfandikoo bu ñuy aar lekk bi, parce que microbe yi am na benn tàngoor boo xam ñeme wuñ ko. Su lekk bi yeeg tàngee tàngeen boobu dañ koy daw, duñ ko mën a attaquer. Même bu fekkoon ne dugg nañ ci sax, duñ mën a def benn activité. Moo tax ñam bu tàng moo gën nekk ñam boo xamante ni bu mucc la ci wàllu microbe. Waaye ñam bu sedd tamit, bu nekkee ne denc nañ ko, isolé nañ ko foo xamante ni ngelaw li ak poussière bi amut, environnement bi ci biti amut accès ci biir bi ci biir, wàññiwul dara. Mais bu fekkee ne dañ ko exposé, su boobaa ñam bu tàng moo gën ci ñam bu sedd. Mais ñam bu sedd nag, su fekkee ne isolé nañ ko complètement, su boobaa tamit amul benn loraange, parce que tàngoor lenn la rek ci méthode de conservation yi nga xamante ni microbe bi ñemewuñ ko, ñu koy utiliser ci lekk yi di ko tàngal pour ñu mën ko daw wala muy mën a éliminer seen activité.
Kii dee laaj mu ne ndax nan la ñuy xàmmee ñam bu am qualité ak ñam bu amul qualité?
Góor, bu ñu bëggee xàmmee ñam bu, laaj bu am solo solo, ñam bu am qualité ak ñam bu amul qualité, dafa am ñaar. Dafa am lu ñuy wax signe qualité yoo xamante ni ku nekk mën na ko xam, ak signe qualité yoo xamante ni laboratoire dong moo ko mën a xam. Mais nag ñun ñuy consommer dinañ mën a xam signe yooyu noonu. Signe yooyu bi ci jiitu mooy lan? Melokaan ba, couleur. Parce que su ma gisee mango mu jaune ba mel ni orange, sama xel war na ñaaw, parce que loolu du nature bi ko Yàlla bi bindee, couleur bi. Wala ma gis bisaab mu dem ba rouge ba mel ni luy waaj a ñuul, am na changement ci couleur ba. Kon couleur dañ ciy xàmmee lu naturel ak lu naturel. Muy benn. Saa yoo gisee ñam bi mu génn ci melokaan bi ko Yàlla bindee rek, xamal ne dañ cee def leneen lu koy renforcer, te loolu mooy jur jàngoro. Beneen bi mooy cafka, goût. Saa yu ma gisee ñam bi mu changé, am goût boo xamante ni du noonu la mel, wala acidité bi yokku ba su ma ko lekkee dinaa sentir dara fii sama baat bi, parce que acidité bi day yokku, day ëpp, parce que ki ko ci def sukkandikuwul ci acidité. Acidité bu ñu ko waxee mooy ci olof mooy foroxaay bi tax nit ki mën a tàqami ñam ba mën koo lekk. Loolu nag dafa nekk ci fruit bi naturellement, Yàlla moo ko ci bindaale. Waaye ñam bi nga xamante ni dañ ko créer, kooku day indi acide boppam rek def ko ci. En général day gis ne acidité boobu noonu dafay am jeexantal ci nit ki, su mën na am ci làmmiñam wala ci gorge bi fi ci baat bi nga xam fi muy ci bule bi muy jàll. Bu ñaar. Ñetteel bi mooy xet. Xet gi saa yu changé nekkul naturel. Saa yoo demee ba mango di la xeeñ lu dul mango, kon loolu dañ ko defar. Kon ñett yooyu mooy mandarga qualité yoo xamante nit ki ku ne mën na ko gis. Li ci des nag, mandarga yooyu mënu ko gis lu dul da nga ko analyser, da nga jël lekk bi, nga jël ci échantillon, yóbbu ko ci laboratoire, nga def ko lu ñuy wax tahlil kimia yi, nga analyser ko chimiquement, xam lan moo ci dugg ci li ko composé ak lan moo ci bokkul, ak matière yi ci bokk fan la toll ci degré boo xam ne day gaañ doomu aadama wala du ko gaañ, wala lan moo ci rax ci matière boo xam ne dañ koo tere. Parce que bëri na lu ñuy jëfandikoo ci wàllu lekk dañ koo tere, mooy couleur yi dañ koo tere. Benn mooy suukar si, am na suukar soo xam ne dafa fort. Mën nañ ci jël misaal lu ñu tuddee aspartame. Xeetu suukar la boo xamante ni mooy tolloog 1 kilo, moo ci tolloog 35 kilos ci suukar si nii. Kii jaay bëgg qualité, bu ci utiliser 1 kilo rek dina ko mën a suukaral ay paan wala ay siwo, waaye nag baaxul ci yaramu doomu aadama. Am na xorom bu ñuy tuddee glutamate wala glutamate ñu koy wax ci en français. Boobu xeetu xorom la boo xamante ni dafa fort ci yaramu doomu aadama. Daanaka chaque jour dafay yéegal tension am, Dafay yokk ni xolam bi di yëngoo, ni muy pomper deret dafay yokk. En général dafay jur lu bari bari ci wàllu jafe-jafe ci xol. Kon donc yooyu labo bi moo ci mën a wax, mais ñett yi, melokaan bi, xet bi, cafka bi, saa yu soppeekoo rek moytul, xam ne lii am na lu ci rax.
Kii nee na xeetu jus yi ñuy defaral suñu bopp ak boisson, ban moo ci gën?
Boisson ak jus, ban moo ci gën? Jus moo gën te parce que jus lu naturel la. Boisson nag, damay jël acide, fi ñu koy defee da ngay peese sa acide, peese sa gaz, peese sa suukar. Suukar bi du suukar bi ñuy lekk, acide bi du acide bi jógee ci meññeef yi. Goût bi ak couleur bi, lépp lu ñuy defar la. Ay goût yoo xamante ni dañ koy defar, artificiel la, dañ koy créer defar ko ba nit ki mën na la jox ne la lii jus boisson ananas la, te xollitu ananas demu ci. Su boobaa kon boisson lu ñu war a mën a moytu la, parce que jus moo ko gën.
Kii nee na ñi nga xam ne fi ñu dëkk amul courant, lan nga leen di digal ci wàllum conservation ñam?
Ñi nga xam ne ni dañ fi ñu nekk.